Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la rek saa su nekk jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ma am mbégte daal di ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy Aram Zellé. Moom nag bu ma ko waxee, jàpp naa ne sénégalais yu bëri ràññee nañ ko. Gis ngeen clip bu nice bi nga xamante ni moom daal dina koy def ak sëñ Fallou Benjamin, muy Menace, nekk clip boo xamante ne sénégalais yi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Waaye tamit mu daal di nekk sœur ci Wally Seck. Ñu war a waxtaanee nag ci carrière Wally. Du ñàkk dama koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di door waxtaan wi. Aram, maa ngi lay nuyu, di kontaan bu baax ci dalal bi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu aji, di nuyu mbokki internet yi ñuy seetaan, di nuyu àddina, di nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm, di leen ñaanal nag atum jàmm ak salaam, di wax bonne et heureuse année. Yal na Yàlla def atum naataange, atum bonheur, jàmm, xéwalu yaatu ak wér, barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Borom Menace.
Waaw, maa ngi nii. Jaamu Wally Seck.
Nga ne ko bandi nga, wëy nga, lan la?
Dama ne ko bandi la, wuyu na, ñeme na te daa mën a yëngal. Loolu laa ko wax, ni ko nag yaa ngi may tooñ, ndax damaa toog fële jàpp sama njàngu, nga bëgg a yëngal samay gaa, xam nga kon yaa ngi may tooñ. Waaw, loolu laa wax.
Fay. Alors mu nekk nag chanson boo xam ne sénégalais yi bëgg nañ ko, waaye mu nekk tamit clip bu nice. Sa déggoo ak Serigne Fallou Benjamin ci clip boobu ak tey réalisation bi?
Waa, dangaa laal nag laalaake. Sëñ Fallou Benjamin day sama rak, ñoo bokk ndey ak baay, muy sama rak di sama xarit, macha Allah, ñooy toogandoo, ñooy jugandoo, ñooy defandoo lépp, barki yonent bi. Muy sama xarit nag, di xale bu yaru, xale bu baax. Ñu am nag benn complicité bi. Gis nga ci buntu kër ga ne foofu la ñu toog, mën nañ fa toog di ataaya, di meew, di ton, ay pain ton ak fataaya ak brochette ak lu ñu dugg ci ba 5 heures du matin. Complicité bi moom foo ko natt rek, macha Allah, fa tubaarikàlla, jéggi na ko.
Mais loolu lan la? Parce que gars yi nee nañ Lil mi ngi fi, Mbay si mi ngi fi, waaye yow Benjamin nga gën a déggool, moom ngay waxtaanal lu baree bari.
Non, ñun nag, ñun ñëpp macha Allah ñooy toogandoo. Non, billahi wallahi azim, ñun ñëpp. Lil Pro sama rakk la. Ñoo bokk ndey ak baay, macha Allah, fa tubaarikàlla. Mbay si maa topp ci moom, macha Allah, laaw la cat, fa tubaarikàlla, maa topp si moom, ñoo bokk ndey ak baay. Ñun loolu lañu sam papa yare, amuñu xarit, demuñu dikkuñu nag. Fi ñuy gis, gis nga ñoom bu ñu tëggiwul fii la ñuy toog. Mbay si mooy créé ton bi, moom mooy jël ton bi, mooy toj gaz bi ak teg pool bi, daal di segg café Touba ji. Xam nga këru Baay Fall la nag, kër maam Fallu la, sama kër yaay ji. Ñu làng nag def suñu démonstration. Lil nag mooy kookali waate, di def yëfi reewandeem, di def ay yëfam. Moom mooy ruube maan bi, moom mooy ruube maan bi. Mais mbay si mooy def ton yi, segg café gi, servir. Sëñ Fall mooy jëndi xaal bi. Xam nga ñu toog di macha Allah rek, ñaan Yàlla sàmm ñu rek te lafal ñu cet ci barki Cheikhul Khadim.
Yow sëñ Fallou biir studio naka la demee? Son bi sëñ Fallou daf la ci invité, kan moo ko bind ak réalisation bi?
Waa Benz nag moo def lépp, sama rakk jooju, macha Allah, fa tubaarikàlla. Dañu koy ñaanal nag xel mi ak baat beeg loxo bi lépp wér, Yàlla sàmm ko, làq ko fa yàq yeggul ci barki yonent Yàlla Muhammad. Moo bind way bi, invité ma ci. Xam nga nag man kërub géwël yaa ma gën a xam, ba may xale ba tey damaa mës a sopp bëggi taa soog wayoog yaa ma yëng di yëngal rek. Xale yi kër gi sax ku ci anniversaire boo nee bàjjen, sama bàjjen bu ñëwul du ma dagg sama gato. Loo ci mën? Jeeg ji bu ñuy wax lu baax damay taxaw teew wax lu baax, defal leen yu baax. Sama jeeg jooju maa ngi leen di nuyu de passage. Bu ko defee nag affaire géwél bi daal di nekk ci man, virus la. Sëñ Fallou di gis may def samay yëf, di def samay démonstration, di def rek, xam nga, di fo yëf yi daal ci foo la dikkee, wax dëgg Yàlla. Ba nag muy def Menace, daan ma ci invité, te yàgg nañu def ay son maak moom, même ba ma ci feeñu, damay ne ci ginnaaw di def ay yëf daal. Après moom Benz dina leen ko leeralal, xam naa ni Menace laa feeñ man, mais yeneen yi ay jàmbalak ay mbara cuupeek, xam nga yooyu yëpp maa ngi woon ci kii di def sama yëf. Mais après bu ngeen laajee Benz moom dina leen leeralal lépp.
Su ma déggee maanaam clip bi ni mu nekkee it, son bi nit ñi di ko challenge TikTok yeeg réseaux sociaux yi, bettu la?
Non, wax dëgg Yàlla bettuñu nag, parce que dañ ko liggéey ak xol ak xel, am ci yéene, doon ñaan Yàlla sénégalais yi di ko consommer, waaye apprécier ko tamit. Wax dëgg neex Yàlla, te nag ñaan ñi ngi sant Yàlla, di wax alhamdulilah, ndax Yàlla tasul suñu yaakaar. Di ñaan Yàlla yéen ñi ñëw ëpp bi doole, ëpp ko succès, ëpp ko lépp ci àddina, ci barke yonent bi.
Ci ñaata temps ngeen liggéey single boobu?
Yàgg na nag, yàggul. Xam nga studio Ndiine Prod mi ngi ci biir kër gi, fa la ñuy nekk rek di def suñuy challenge ak Léeg-léeg ñu def benn affaire daal di ko sànni TikTok, di def suñu yëf ba menace juddu ceeg ak yooyu yeneen yeneen façon yi nga xamante ni mi ngi ci yoon bi. Ñu naa leen bu Sénégalais bu yeboo ñu takku, ndax Aram Zale xas na rakkaaju, macha Allah, ba pare. Waaw, tabaarikàlla, te kenn dootuma téye nag, incha Allah. Lii laa leen wax de, lépp nag ci cadre fo, damay fo rek, wax dëgg Yàlla, ambiance toog kër géwél. Xam nga bu ñu toogee fii ràcc, Moussa Ndiaye génn sabari, ñu ne ci biir kër gi di def di ràmbal mbir yi daal, xam nga rek.
Mais gars yi ne nañ nag waa Aram moom dafa mel ni clip bi daf koo yenu, ndax ci côté sañse yi ak chorégraphie bi ni nga ko doon defee, déggoo bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci clip bi.
Pourtant nag yenu ma ko sax, ndax sañ sew ma. Ah non, benn styliste lañ ñëw, wallaay sañ sew ma, ndax buñ ma bàyyi woon damay def sama yëfi géwél, def sama yëfi diryanke nag, sama yëfi jekk, xam nga, laal mu sóori 2 meetar, mbaa ma dem salon defar sama bopp ba mu baax, xam nga, daal di yëngal gësam foofu yëngu. Damaa def rek moom moo daal di ñëw solal ñu, styliste bu mag boobu moom tamit def ay yëfam, yaa ma gën a xam. Waaw, njaw peese laal ci yëf ya, borom tissu yi ci marché Zinc ak Diop Seck, borom moom, borom njóobeen sañse, moom it daal di génn ay yëfam. Loolu la rek, mais bu ñu bàyyi woon dañuy sañse, waaw, def ba mu baax tuuti.
Bi ñu génnee li nga xam ne moom mooy une minute bi, ne 18 heures ci la ñuy lancé clip bi, Sénégalais yëpp di xaar. Moment boobu sa téléphone mi ngi doon toj, ñëpp a ngi la doon woo.
Waaw, barki yonent bi, man nag damay wax ne Sénégalais yi aw ma seen fay, ndax niñ ma bëggee sax Yàlla xam na ko, man daf ma sax jaaxal, barki Cheikhul Khadim Mbàkke. Te man duma artiste, duma waykat, duma taasukat, wax dëgg Yàlla duma ci benn. Damay fo rek, barki Allah ji fallu, damay fo di ambiance, mu leen di neex. May toog sama kër di sànni samay vidéo TikTok, mu leen di neex, di ma apprécier. Kon dama leen di ñoom laay delloo kii bi rek, ndax ñoom lépp ñoom la, du dëgg.
Kon mën nañoo xaar un jour nga def sa yëfu bopp?
Waaw, maa ngi koy bëgg nag, dinaa fo nag ba dugg ci yëf yi, looloo ma jaaxal, moo ma jaaxal. Waaw, gis nga ko, sama producteur nag paasewul Fallou Ndiaye Benjamin ak Mbaye si Ndiaye, lépp ci studio Njin Prodab rek, bu soobee Yàlla, ànd ceeg sama sang boobu nag Mariasine, waaw.
Loolu dana neex. Sa duo ak Wally Seck nag dafa mel ni yaa ngi ciy dox de.
Ah mais loolu dañ koy xaar. Waale way jaar jaar nele Aram Zëlle taasu wuti ko. Ah waa dëgg neexul, ma demee ci xol ak xel, dëkk bi yëngu, faramaareen daal di jóg, loolu kenn duñu téye, incha Allah.
Ñu ngi koy xaar. Alors ngir ñu tàggatoo ci clip bi nga xam ne moom la ñu doon waxtaan, bi clip bi génnee am na ñàkkul yenn critique yoo xamante ne jot ngeen ko cee dégg, muy fecc bi ak ñi nga xam ne dañoo woddoo ay sër, ñenn ñi di ko critiquer. Yow critique yooyu noonu, est-ce que dégg nga ko?
Waaw, man nag fi nga may gis nii, ay noppi garmi laa yor, barki yonent bi. Bëgguma dégg dara lu négatif, muy bëgg dégg lu baax, ah di dégg lu am solo, ñu koy waxtaane. Clip bi nag clip la rek, nan doon fo rek di ambiance. Ña ca woddoo ay sër, pourtant ay sër yu yiw lañu woddoo woon, mais xam nga ndox lu mu fekkee moom moo ko mën ëpp ko doole. Géej gi ñu dugg ak yooyu fii def seeni yëf, xale yi yaa ma gën a, xale yi dañoo féroce nag. Man damay mujj taxaw sax jaaxle man, déedéet, duñu ay ragal. Man damay mujj taxaw sax, damay jommi, Yàlla xam na ko, barki yonent bi. Mais ndox ma ñu dugg moo laal yëf seen kii yi rek lanu soloon, bu ko defee mu daal di xaw a tooy, fa la yëf yi commencé jus.
Fa la coow li
coow la daal di tàmbali. Mais ñoom sax xam naa ne jubluwuñ ci woon loolu, wax dëgg Yàlla jubluwuñ ci woon loolu, amul leen benn intérêt, waaw.
Mais critique yooyu am na peut-être ñàkkul benn leçon boo xam ne tiré ngeen ko ci.
Waaw, incha Allah, parce que nag ñun dañuy bëgg nag Sénégalais yi nag di kontaan ci ñun, lépp lu ñu def ñoom ñu apprécier ko, parce que nag ñoom lu ñu def nag ñoom ñoo tax nag ñu koy def, du dëgg? Waaw, noonu la demee, waaw.
Alors dañuy ñëw nag ci sa càmmiñ, muy Wally Ballago Seck, mu nekk sa xarit, nekk tamit sa féetewoo. Gis nañu jamono ji coow li bari na, am Wally Seck indil Ramdan, am Wally Seck indil Amady Badiane, coow li bari loolu ci carrière Wally Seck. Tey boo doon def rek quelques témoignages ci Wally Seck, waaye sa relation ak moom.
Waaw, Wally nag macha Allah, fa tubaarikàlla, yaa ngi nag bëgg a laal sama xol nag, yaa ngi bëgg nag yëngal samay gaa. Waaw, ndax kooku boo ko tuddee day mel dangaa tudd sama doom nag, xale bu baax, Mariasine may sa biige, may sa biige Mariasine ajub naan mi ci ndoo jërka démba mi ci làmbaay njin borom belel. Kooku laatti Jóob déggéen mbaayey maamam kuraak faaleeg déggéen coonay baayam coon nag Seex Sekk da koo jur. Seex Sekk Ablaay Njaaram jur ko, Ablaay Njaaram jënd ko mbaa ko jur, jënd ko mba joor njéeme njéeme njaay Yaasin Kembe maar fari mataa ngi ci yiir gi ci Jolof ma jóoba ngoone maar. Maamam lañu dogaale woon moom laatti Jóob déggéen mbaay ni ko woy ma, buur ba ni ko boo ma woyul danaa la rey. Ci futam ak fulaam li dal Wally Seck ni ko duma la way.
Buur ba rey ko. Looloo waral fit yeeg fulla ji ci Wally Seck. Ndax yaa ngi may dégg? Waaw koy jëne ko ma joon njéeme maamam. Keroog ba ñu dajee ci pencu maareen ba, ba ko sengar bi seetsee, dañu ko demal ca wanag ba, loo fa fekk yaa ko moom. Sengar ba dugg ci nga wanag ba fekk fa gileem. Mu ne ko jëlal, loo fa fekk yaa ko moom. Mu dugg fa fekk fa gileem, gileem nga la jël. Looloo waral yéwén ak tabe gi ci Wally Ballago Seck. Nit ku baax, nitu valeur, l'enfant bien préparé par Dieu. Waxuma par yaay de, waxuma par papa de, par Dieu. Dama ni l'enfant bien préparé par Dieu. Bu ñu paree ca loolu nag, baayam da ko bi ko Yàlla indee ci moom, baayam dafa def ci moom diine, def ci moom lislaam, def ci moom ngor, waaye def ci moom nag jullit piir akkan barki yonent bi. Noonu nga koy gisee noonu, xale bu jàng alxuraan. Ginnaaw bi yëf yi wayeeg jàlleeg yooyu, xale bu am fulla, xale bu am valeur, xale bu bëgg ay mbokkam, waaye xale bu xam lépp ba pare teg tànkam dëgg ci, xale bu mën a muñ. Nee naa la Yàlla mbërëm mi du ko jël ak sempi ko doon teg, déedéet, da koy préparé ba mu yegg, natt ko, xool xol ba, làmb bopp bi, préparé ko, def ci moom li mu bëgg a def. Mbërum Yàlla nag booy xeex ak moom, ah, di nga am problème de. Mbaa xam nga ne Yàlla ngay song, te boo ko songee moom duma ko bëgg. Kooku mooy Wally Ballago Seck, sama sang bi.
Aram, danga wax sa biir ay wax léegi nga de Wally Seck dafay xam lépp, dëgg tànkam teg ci. Kon dafay firndeel li Sénégalais di wax ni Wally Seck dafay xam lu bari, waaye dafay mel ni ku yëgul li xew.
Waa noonu la. Gis nga, bu la Yàlla jiitalee, am lu mu def ci yow, doo ko xeexee. Ndax yaa ngi may dégg? Doo ko xeexee, dangay xam ba ca. Loolu mooy nit. Mais gis nga, bu la Yàlla jiitalee te ko la romb nga bëgg a for xeer sànni ko ko, fa la Yàlla di yebal, doo fa yegg. Moo ma jaaxal. Wally dégg na, gis na, xam na, da leen a talut, dafa ne ci yoon. Yoon boobu mu nekk, ñun dañuy koy ñaanal ak képp kuy faramaareen, Yàlla yeggale ko ci jàmm. Waaw kay.
Aram, boo déggee tey ñu ne ku mel ni Wally Seck ak ni mu toll ci réew mi, dayo bi mu am, am ay fans, am fi ay mbokk bari, carrière am mu liggéeyee ko fii ci réew bu Sénégal, dem ba def album international. Tey bu ñu ne maanaam Wally Seck dafa foo, ñu dégg ko ci ku mel ni Adamo mu yëkkati kàddu yooyu noonu, ndax rafetlu nga tey kàddu yooyu nga xam ne yëkkati nañ ko quand même teg ko ci kawam?
Moom xamul Wally, fréquenté wu ko. Pour Wally dem Italie mu paas fekk ko fa, dem France mu paas fekk ko fa, du tax mu xam Wally. Moom xamul Wally. Wally, à part lépp bu jàllee, Wally nit la. Tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ la yor. Wally dafa foo, ñoom ñoo ko xam, ñun xamuñu ko. Ñun ñi di ay mbokkam, yendoog moom, màggandoog moom, defandoog moom lépp, ñun xam nañ Wally foowul. Sénégalais nag dara fa faral di juger nit ki te ci selon jikkoom, yow sa jikko ngay juger nit ki. Maanaam wax ji dafa delloo woon fa, maanaam fa mu jógee rek. Ndax yaa ngi may dégg? Dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Wally jegewul foo, xamul luy foo. Lu ne ci moom la lay wan. Xale bu baax la. Waaw, nitu valeur la. Ku nekk nag li ne ci yow ngay wax nit ki di ko juger. Loolu laa wax. Am na ci ñoo xamante ne nag du ma ci sori, ndax man ay noppi garmi laa yor. Bu dee juróo Wally, doo baayam, bokkook moom, mënu koo juger. Déedéet, tuuti nga ci.
Yéen ñi ay mbokkam tey, bu ngeen déggee yenn kàddu yi nga xam ne ñu bari bari jàpp nañ ni quand même tegginewul, ñu koy teg ci njiit bu mel ni Wally Seck, naka lan ngeen koy yëgee?
Ñun duñ ko yëgee nenn lu dul moom ni mu ko yëgee. Dox suñu dox, di ko ñaanal li ma la wax léegi, yoonam yegg, Yàlla na yegg ni yoon ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ku koy xaar Yàlla na xàddi. Ñoom dama foo ni nag dañ dul analyser, parce que Wally Seck ñoom saa buñ ko tuddee, barke Allah ji fàllu, dañ koy defaral mais yàqaluñ ko. Yow imaginer li ma la wax, saa yu ñu tuddee Wally ci ay polémique ak wax yu ñaaw, le lendemain Yàlla wane boppam ci Wally Ballago. Xanaa kon war nañoo naan meew def ci filo d'orange, noppal seen bopp. Dama ni la mbër mu Yàlla samp mënee su ko daan, nañu noppalu, jéem jéem ba fi. Barke yonenti Yàlla Muhammad, dañuy sonn bàyyi. Mais Wally, dama ni la l'enfant bien préparé par Dieu. Lii laa la wax. Nañ wax lu leen neex, nañ def lu leen neex, mais Wally moom Mi ngi ci yoonam.
Li jaaxal ñëpp mooy coow li tey li mu bari bari, wax ji bari, du ko teree tëgg soiréem. Te bu tëggee soiréem, maanaam du sax sànni kàddu comme yenn artistes yi ni ñu koy def di gaaruwaale ci kaw seen wala li di mel. Dañ koy gis mu mel ni que ni dara xewul. Loolu tamit nekk na visage bu jaaxal ñu baree bari ci Sénégal yi.
Waaw, moom nag du tontu. Li ma la wax léegi, dama ni la bu la Yàlla jiitalee ngay def ku la romb nga jël xeer sànni ko, doo egg. Amul jotu tontu, du tontu. Am na ñu ko tontul di. Yow gis nga ñu ne ci internet bi yëpp di xeexal Wally Seck, pourtant Wally xamu leen, xamul fu ñu dëkk. Ñu nga gëjee ca maam Adama ak Awa. Ñooñu ay nit yu dëgg lañu. Dañuy xool nit di ko wax, di wax dëgg te Yàlla tax. Xooluñu ci ñoom seen intérêt personnel. Li ñuy wax dañ ko wax ci seet Yàlla suñu borom. Wally loo koy xasee? Wally yéwén na. Wally dina dimbali jàmbur, dina dimbali ay mbokkam. Wally xolam rafet na. Wally xale bu ndaw mën na ko yendal fii. Wally respecté na ndeyam. Wally respecté na baayam. Fexe na ba kër baayam ci xale à son âge mu fexe fi ba marqué fi empreinte am nag. Kooku loo koy xase? Lan doo dégg ñu ne Wally Seck moo wax lu ñaaw. Kooku loo koy xase? Léegi lu tax nga koy xas? Dangaa amoon loo bëgg ci moom, sottiwul, wala moom yëg ko nga xas ko. Mais Sénégal tamit nan noppalu, nan bàyyi xaste ak wax yu ñaaw, tey wax lu rafet. Nit da ngay xool ci nit lu rafet di ko wax, donte nag xamoo ko nga bëgg ko juger di ci boole. Waaw, mais tamit ban dëkk la nekk? Ah, yéeme na. Nañ defaraat jikko yi. Da ngay dugg ci commentaire, gis fa commentaire boo te ne yow da ngay dar sa gémmiñ, parce que wax bu ñaaw baaxul. Nit du wax lu négatif ci nit. Bu nee ni dëkku leen, xamu leen, mënoo ko juger, da ngay wax nii rek yow. Ban loolu ban sens la lay amal? Nañu bàyyi Wally, ndax Wally talu leen, amul seen jot de. Barki Cheikhul Khadim lijjantiwu leen, mi ngi ci yoonam te day dox. Loolu moom bu dee moo leen metti, jiitu ni leen sànni caravas ba daal leen jël bu kenn dootul miim. Te du bàkku du ndamu, moo yéwén gore sama waa ji. Maria Yacine may sa bigee doomi papa coon ji, kenn du moom. Ndeyam nag dafa leeral kër baayam, moo tax du dox ci lëndëm mukk mukk. Yaayam demul, fayul, tukkiwul, yàggul, kenn jëliwu ko. Te baayam ma naan wax ne jiitu na sax sama judd, te ëpp naa wax sax ci samay nopp, sama gémmiñ. Moo daan wax ni Kiné Diouf musuta fanaanoo meram. Coon Sekk, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo doon wax ne Kiné Diouf mësta fanaanoo meram. Waaw, kooku nga yéen koy xeex. Ah, tamit nan waxante dëgg aji, nan noppalu. Waaw, nan noppalu te muñ, te xam ne li Yàlla def, def na ko ba pare. Or maay caaw maa la wax lii.
D'accord. Alors Aram, coow li bari, wax ji bari, saa su nekk ñuy dégg Ramdan Faramareen bi ci mujj, yaakaar naa ni bokkul ci information yi la raw, muy audio Eumeudi Badiane yi nga xam ne daal dinañu koy tasaare. Mu nekk audio yoo xam ne lu bett ñenn ci Sénégal yi, waaye audio la boo xamante ne ñu bëri wax nañu ni mën na fee jaaree yàq li nga xam ne moom mooy Ramdan. Alors audio yooyu, ban jàngat nga ci am?
Audio yi de, man li ma ciy jàngat mooy nit nit daf xamul dara. Gis nga, boo jógee pour yàq mbir, barke yonent bi yaay yàqu. Amady Wally rek la bëgg. Amady man mën naa waat ni man Amady moom a gën a bëgg Wally Seck, te man maanaam gën maa bëgg Wally Seck moom tumeur. Man xam naa ni Amady Badiane fa mu teg Wally Seck, nit du dox ci kaw suuf di ko fa teg. Mbëggeel gu sincère la bëgg Wally Seck. Amady nag nit la, day juum comme ni Wally di juumee. Nul n'est parfait, non non. Kenn ku ci ne am nga défaut bu nekk ci yow. Te man audio yooyu, barke yonent bi, duma ci balaame Amady, parce que xam naa woon Amady fi mu teg Wally, mbëggeel gi ci moom. Bu amee lu ko naqare, day daagu dem ba ca Wally Seck, jàkkaarloog moom, wax ko li mu koy wax. Ay après tout, ay tamit ay doomu aadama lañu. Nit ak jëkkëram dañuy laale, doom ak yaay dañuy laale, papa ak doom dañuy laale. Barki démboo njaay la ni tef ñu Wally Seck ngoog, te looloo mujj fi mu jaar ak moom dafa yàgg de. Man de damay jël démb teg ci tey, man Aram, te man ku laal Wally Seck danga may laal. Mais ak Amady, non non. Xam nga lu ma ko yeex moom? Na dëgër, na soit fort, góor la, na dëgër. Fëkk bu mu ko yóbbu, na fexe ba ñu yor seen socc di socc ci digganteem nga Wally Seck. Ah non, buñ ko gis te mu xam ñi muy waxal bu baax a baax, ndax am na ñoo xamante ne matuñu mbuus sax dañ yàq mbuus. Am na ñoo xamante ni matuñu mbuus dañuy yàq mbuus. Dëkk ak ñoom ci koñ sax ëpp na, waxuma la kër. Man loolu rek laa koy dénk. Wally xaritam la, rakkam la, Doomam la, ndax barki dem la ni waalee ngi noonu. Kon seen diggante ñoom ñaar amatul luñ ciy wax. Après tout, la ma waxoon léegi rek, ay nit lañu, ay doomu aadama lañu, ñëpp ay jum ci àddina.
D'accord, mais ndax gisoo ni tey bu Amady Badiane amee loo xam ne peut-être war na ko wax, warul daagu ba kër Wally Seck, ndax nag amu fa sens interdit, te yor na numéro téléphone am, ñoom ñaar ñooy liggéey, dañu ne Amady ak Wally benn lañu. Ndax gisoo ni tey bu amee rek lenn loo xamante ne da koy réclamer, jarul muy dem ci Adamo wala sax muy taxaw ci internet bi, waaye war na mën a dem ba ci Wally Seck wax ko lim koy wax, bañ a dem fenn foo xamante ni peut-être tey du fa am kenn koo xam ne dina ko enregistrer?
Non, man damay wax ne Amady, bu dee lu mu war a wax ak Wally Seck, dem na fa wax ak Wally Seck. Noonu ñoo ne ci suuf di wax. Amady war na mën a mer sax, nit la, daa am xol, day yëkk, war na mën a mer wax loo xamante ni léegi dans 2 minutes moom mu réccu ko. Pourquoi ñu war a génne loolu pour yàq digganteem ak Wally, pour déstabiliser ko? Na bañ li ma la wax léegi, na doon xeeru raay bu mu leen lijjanti, na doxal doxam, na mel ni démb la commencé xamante ak Wally Seck. Gis nga bi ma leen gisee Tëngéej, sama xol bi dafa mel ni glace. Maa ngi naan Fallou Ndiaye Benjamin, Amady dina fexe ba ñëw taxaw teew. Xam nga lu ñu bëgg? Yàq Ramadaan, déstabiliser Ramadaan, jéem nañ côté bu ne. Barki yonent bi, mënuñu ci fukk fukk. Ñoom ñu fa nekk nag, man seen sœur Aram Ndiaye Zele maa leen di conseil, di leen dolli xel. Ñii maa leen mag, ñoom ñii ñoom a mag. Nañu am fulla, am ngor. Kenn ku ci ne boo seetee ni sa yaay jëla jur sax, am nga fa loola naqare ci moom. Soo seetee ni yow am personne, li la waral lépp ci diggante ak say mbokk, sa diggante ak sa jabar wala sa yaay ak say sœur, defoo ko. Jëlal place Wally Seck nga teg ko. Wally xale la, li mu yenu attanu ko. Li mu yenu dafa rëy, dafa foor, te mu ngi ciy jéem di ci was ak lu mu mën. La bàyyam waxoon ne boo aylee ci mbir, fexeel ba rafetal ko, ndax nettali ba ëllëg. Wally mi ngi jéem lu mu mën ci ñi muy àndal, ci ay mbokkam. Kon ku ko xas, danga ko xas ngir sa intérêt personnel, waaw.
Mais ndax gisoo ni tey lii mën na indi jafe-jafe ci diggante Wally Seck ak Amady Badiane? Ndax nag ku mën a wax xam ne audio yi ñàkkul saaga yi nga xam ne dégg nañ ko moom Amady Badiane mu daal di koy def. Est-ce que gisoo ni tey quand même mën na yàq relation ak Wally Seck, wala mu am benn haine boo xam ne dina ko téewoon?
Yàlla bu mu jur benn haine, yàlla bu mu yàq dara. Ñoom ñaan ñëpp ñoo war a nekk nit, ndax loolu rek lañ bëgg nag, jaxase leen. Wally dama koy dénk moom ak lu mu mën a demee, bu ko Amady doon daggate sax, na ko téye, na ko téye. Da ngay jël démb teg ci tey. Moom mi Amady it, prochaine fois